Passé màggal sax maa ko yor naan bu demee Touba rek incha Allah. Ñu waye nag Gërëm geeg yooyu nga ñëw ci soxna si.
Barkalla. Ñi ne Ma moom bi xanaa
Mën ngaa jël parole bi.
Ma jël.
Mën ngaa jël, mën ngaa jël.
Mën naa Wéyal.
Ah.
D'accord, jërëjëf yaa Seyda, jërëjëf. Yow wuy ma.
Jazakallah xayran.
Fii ak émission bi jeex, bul bëgg 5 minutes dellu si waat nga daan waat, dégg nga.
Boo daanee di nga mbëkk miir bi de, ndax li génn génn na pare.
Wuyul kii dama jëlal miir bi bëkkal ndekete internet yi samay noonu nekk fi ne.
Ma ne bul Ma ne bul mbëkk, bul mbëkk, bàyyi noonu.
Musuma gis lii bi mu juddoo ba tey.
Yee lu ngeen may mbëkkaloo ay miir Gën leen ci.
Waaye Yàlla baax na fi mu toll nii nag.
Coom laay dooma Ngalax tuuti ngir Yàlla, xam naa ne.
Waaw Man ñi ko gëmul moom nii la mel de. Babacar kay moo baax nag.
Coom ngalax ma tuuti waaye.
Jërëjëf.
Pendaa ngi fa de.
Merci waa régie, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors Café Actu nii lay tëddee, la revue des titres la ñuy dooree, toftal ci kaasu ka.
Ah, Pape Ousmane nuyoogul.
C'est que nag yéen.
Leeru émission bi.
Ko doon waxaale au passage.
Pape Ousmane yaa ngi siisu nag. Ngoone daa ñëw nangu bësu émission bi tey.
Waa régie ngi dee.
Comme nuyoo naa.
Nuyoo guma mais mu dafay nuyoo guma de. Mu ne ko ah, mu ne ko nuyoo guma, mu ne ko ah, mu ne ko waaw kañ 11 bi lay mën a seetaan rek jëm passement maa la jox kàddu gi.
Ah, nuyoo ma de.
Waa TikTok bàyyi leen ko.
Leerlu rek de.
War na Yàlla, Yàlla nangu ngoone nangu bësu émission
Maam Fatou ma wàcc kër naan tey.
Bi may tàmbali lan ma wax ni micro bi
Mu ko ci àdduna xajoo fa.
Bi may tàmbali daal lañ ma wax ni micro bi dafa waaw, loolu rek laa doon fàttali, maanaam micro bi baax na laa la bëggoon wax, sama micro bi baax na.
Excuse-moi, ayca.
Loolu laa doon fàttali.
Ayca, bonjour.
Ah, man ah.
Ayca.
Maa ngi nuyu waa réew mi yëpp.
Man dama joom ni moom.
Ah di.
Diagne Solution mu ngi leen di nuyu.
Diagne.
Di
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Saa bu ngeen bëggee mu ngeen di nuyu, mu ngi leen di
Na ñëw lundi. Xam nga lundi des fois duñu nekk. Donc lundi bu ñëwee.
Ñu ngeen nekk nag ñu leen di.
Ngoné Saliou.
Ki ne Rasoul Jeeju sama jëwriñ bi maa ngi koy nuyu bu baax.
Ngoné Saliou, Ngoné Saliou.
Na noppi.
Voilà, mën nga ñoo bàyyi ngir Yàlla.
Ah Mais yow amoo taalibe nag.
Ah, baal ma may.
Yow xanaa gisoo boo xoolee ci Papa Ngagne Ndiaye xam ne sëriñ kenn ko dagg. Même sëñ bu fekkee dafa am yu nëbb, am yu daw, am yu ñu bañ di ko laaj, su ma ñëwee nii nga noppi. Te su may wax yow dee sëgg. Sëñ Gucci. Ba sëñ Gundu amee ngeen war a xam ne sëñ Gucci dana am, sëñ Daam am, sëñ Gucci am. Sénégal nag neex na de, yàlla na Yàlla def jàmm.
Wax ko bonjour.
Pape Ousmane, bonjour.
Wax ko bon, waaw kay, waaw kay, sëñ bi ma bëggoon.
Sëñ bi dafa dégg français, dégg wolof, dégg arabe.
D'accord, ma dalal ko wala.
Marhaban bikum.
Ay, bismillah.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, Ngoné Saliou.
Nuyu naa la de.
Yàlla na Yàlla may xolu moom.
Non, As Diagne waxoon na ma lii depuis démb. As Diagne bu Marseille, maa ngi lay nuyu, nee na ma démb xam naa dafa toog Doon seetaan, certainement dina ko war a xam.
Sëñ As laay wax na xam na sëñ Gucci. Yow xam nga sëñ Gucci?
Ah déet, mooy kan?
Xam nga sëñ Gucci?
Déedéet, xaw ma ko.
Yow xam nga sëñ Gucci yow?
Xanaa après.
Yow moom nante nga moom.
Sëñ Gucci moom xam naa ko.
Ah jërëjëf Nabou Gucci maay Mr Gucci.
Xam naa ko.
Bu dee nag Cheikh Yérim ngeen di junju.
Ah, yaa ngi tooñ sama xarit nag.
Ma jaar ci turam nuyu ko, ziar ko, moo Pape Ngagne Diagne ci seen.
Waaw yow nag Déet, déet.
Ah, sëñ bi moom sama xarit la.
Non mais yow attends nag.
Pape Ngagne.
Déet.
Kaay ma wax la nag basang bi day
Li nga dugal rocc ko, rocc li nga dugal.
Rocc li nga dugal de.
Rocc li nga dugal mooy ko fi tudd tudd Cheikh.
Dëgg Yàlla.
Cheikh Yérim Seck.
Ah.
Maa ngi kaa nuyu di ko ziar.
Waaw, ñu ngi koy nuyu ñëpp.
grand boobu Donc ak Pape Ngagne.
Nuyu bu baax, un grand journaliste.
Waaw, Cheikh Yérim lu mu jotee Pape Ngagne sax moom ba mu koy nuyu, lu xew?
Ndiaye. Ah.
Dafa am émission foofu démb.
Parce que ñoom ñaar la.
Ah, Cheikh Yérim da doon émission démb.
Waaw.
Ah ouais, j'étais même pas au courant. Xam nga kon yaa ngi tooñ, tooñ baax.
On parle de Serigne Gucci, on parle de Cheikh Yérim.
Et j'ai beaucoup
C'est quoi le rapport avec la choucroute?
Et j'ai beaucoup apprécié hier ci livre am ni mu kañee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Kañ na ku baax de.
Man nag xam naa nag ñi gën a xam ci réew mi moom mën nañoo ñëw ci yenn lu ñu jàpp ne xëy na ni mu ko waxee ak yenn date yeeg yenn histoire yi ñu jàpp ne xëy na am na ci ay juumte, loolu pour ñoom la.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Man sur la forme laa wax.
Macha Allah.
Mooy ni ak lu mu gàtt gàtt, ku déglu démb sax xëy na xamoo woon dara sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon ko déggee ci ñeneen ñoo xamante ne da ngay jaar rek jàll, xaaree woo ko woon ci Cheikh Yérim Seck, ne serait-ce que mu toog ñu jàpp ne dina ñëw ci actualité bi mu gën a yaatoo, mu génnee fii wax ni mu waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay dimension ci wàllu diplomatie, Ah, ci chef d'état bi mu doonoon, chef de guerre bi mu doonoon, ainsi de suite.
Chef de guerre, Chef de guerre.
Loolu pour man prouesse la.
Mais en parlant de chef de guerre,
Macha Allah.
de son rang.
comme yow, ça veut dire que seetaan nga bu baax.
Ah, bien sûr, j'ai regardé de bout en bout.
En parlant de chef de guerre, Pape Ngagne lui a posé des questions.
Oui.
Pour wax ko ndax dafay def allusion à Ousmane Sonko. Mu ne yonent daf daan baale.
Effectivement.
Da daan jéggale. Si la ko Papa Ngagne waxee ne ko moo ne ñoom loolu lañ def.
Waaw, ma ne.
Noo ci jàngate?
Gis nga nag, baale ak jéggale boobu nag, il faut qu'on soit très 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 clair là-dessus.
Ah.
Baale loo mën a baale, baale ci c'est personnel, n'est-ce pas? Xam nga man mënumaa baale lu ñu def ngóone wala ñu def la ko wala ñu def ko keneen. C'est à un autre niveau. Donc moo tax il faut que ñu bàyyee xel suñuy wax des fois termes yooyu nga xam te ne souvent da nga koy dégg ci nit ñi. Da ngay dégg sax même ci les nouveaux dirigeants ku mel ni Ousmane Sonko da koy faral di wax yu bëri. Su dee nag li fi jot a am jaar fi, kenn xalaatul ci kaw suuf di xalaat naan ñu ngi koy baale. Kan moo am sañ-sañ boobu? Kenn amul.
Kenn, kenn, macha Allah.
Ndax li fi jaar dafa bëri te foog ñu lijjanti ko. Donc man ci pàcc yooyu nga xam te ne ñooñu ci wax dëgg neex Yàlla, rafetlu naa ko. Neex na ma lool ndax démb ñi am cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp doon ko bàyyee xel ci pàcc muy wax, non pas ki koy wax, mais ci ki muy wax. Loolu pour man dafa fondamental te dafa am solo. Moo may sax yaa ngi koy wax sànq ngoone ci bi ngay tàmbali. Ñu jaale bu baax njabootu Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, ndax kenn ci doomu bàyyi moo fi wàññeeku jamono ji may àddu ngeen di teewlu.
Macha Allah.
Ñu ngi ci levée du corps bi hôpital principal bu Dakar, ah, di sunu kilifa, sunu sëriñ, di Papa Mahmoud Niass. Ah, ñuy ñaan Yàlla xaare ko aljana, mu fekk ji waajuram bu tedd bi, Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ca Barzak. Moom waajuram, comme ñu ngi wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo waxoon ni sax moom fa mu tàmbalee, ndax dafa ne woon mooy leeru leer yi, moom foofu la tàmbalee.
Macha Allah.
Baye Niass radiyallahu anhu ci bi muy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax démb yaa ngi dégg Cheikh Yérim mu naan man xaw ma baatina, mu wax ci baatina. Ki ko xam nag wax ci loo xamante ni lu kawe la, Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass la tudd. Tey nag doomam moo génn àddina, ñuy jaal xalif bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di ziar njabootu baay gi yëpp, di leen massawu ci sunu kilifa googu nga xam moo fi wàññeeku. Ku mel ni Cheikh Lamine Diouf Sarr Pikine di mu xaddamu Baye aussi. Mu ngi may def signe na ma muy foofu jamono ji. Et comme ni nga ko annoncé également, Cheikh Mamour Insa Ruuxulaay, ku ko xam xam kook ni mu takkook njabootu baay gi, moom it ñu ngi annoncé ne incha Allah dana fa teew.
Incha Allah.
Ñaanal rek ki fi bàyyeekoo, Yàlla yërëm ko, xaaree ko aljanay firdaws.
Jërëjëf.
Ah, ñi mu fi bàyyi aussi di ay njabootam, Yàlla teg loxo ci njaboot gi. Ah, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziar ñëpp. Bëgg ñëpp waa
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf Pape Ousmane. Yàlla ba non moom waaw nuyoom sax léeg-léeg xam naa dinañ tàmbali di ko tëb daal.
Di ko bàyyi muy nuyoo rek, yow bañoo ko def pourtant ni mu nuyoo nii.
Nu ma koy def?
Man bu ngeen nuyoo rek man nuyoo naa sax si Malcolm X, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Nu ma koy def?
Yéen itam.
Moom it di ko jaal aussi suñu sëriñ bi, parce que moom ci njaboot gi la.
Macha Allah.
Waaw, di Ousmane Lam, sama turandoo boobu sa Italie.
Fadira Aliou nee na ñoom ci Maroc dañoo am ay jafe-jafe foofee. Mu bëggoon ñëw contacter, mën nga contacter service commercial bi, incha Allah dinañ la jox numéro Ngoni. Incha Allah lépp lu ngeen am ci jafe-jafe, bu ngeen ko waxee dinañ ñëw jàllale ko fii sur le plateau. Il faut juste appeler sur le numéro commercial. Comlaay, avant émission bi di jeex mën nga ñu ko afficher. Comme ça képp ku ko.